Da nga mën a duul naan da ngay nappaate na ay j'ai interpellé l'ambassadeur, j'ai interpellé les Nations Unies, j'ai interpellé cour de la Haye, j'ai interpellé. Yow ku la gëm rek yaayama baaxul. Fii nga fi fen ne da ngay porter plainte la police nationale. Je vais porter plainte la police nationale parce que dañoo dëggu ci système bi. Xool leen, mi ngi nii, Ameth Ndoye am na permis, am na permis de conduire, avion sax da koy dawal. Donc dañoo dindi turam ci système bi, lu leer nañu, parce que mi ngi nii, gendarme bi constaté na. Donc buñ jógee fii dinañ porter plainte la police nationale. Anam yow ku la gëm ndayam a baaxut. Yow da nga duul ndayam ba ñuul. Yërim yaa mën a nday duul. Yërim doomu xaram dëgg lay déglu. Da nga duul ndayam, duul ndayam ba nuroo woon nit. Vrai doomu xaram nga yow Yërim, vrai biddo xaram, vrai kuttu mbaasan. Wër nday ci télé boobu noonu, caga boobu noonu, paaka mburu di duula ka dajal la ndayam. Mu ñi mu musoo ñime débat contradictoire. Boo jàkkaarloo nag kenn dina téegal sa nday ba toog sa kaw def la xaj. Xoolal di la ay fekk nga toog sa toogee koog ngay toogal di duula ka daj. Yow du ngay fen ndayam. Yow xam nga ni, yow xam nga ñu xam nañ fen rek mooy sa àdduna. Nga toog foofu naan da ngay j'ai interpellé, j'ai interpellé. Yow ak ñoom gasara marak, yow ak Nations Unies gasara marak, yow procureur international de la gasara marak ci potuwaasu 12, yow ak ambassadeur bi nga interpellé Amérique ak yow gasara marak cap xat. Nga naan da ngay nappaate ko duula ko dajale naan j'ai interpellé. Yow koy napp kan ngay napp yow? Yow sa ndey sax faalewuñ ko ak sa baay, nga naan ñu Trump sax faalewuñ ndeyam, nga naan ñu ay da interpellé, interpellé. J'ai interpellé, j'ai interpellé, j'ai écrit, j'ai kii dafa yabaata ndeyam quoi. Booy Yërim bi ku yabaata ndeyam la yow. Un vrai coureur du jupon, jàpp xale yi jigéen yi nax di tëddee, sàcc seen xaalis daw, violeur, fenkat. Naan day taxaw naan day menacé ka da ngay boole ma ci. Ma def live saaga ñëpp ñi nga wax, boole ma ci léegi rek. Ma def léegi live saaga ndey ñi nga wax yow, ñi nga wax ne da nga leen interpellé, nga boole ma ci, nga boole ma ci, nga jël audio bi nga dagg ko nga jox leen ko. Yow da ngaa yabaate yow, parce que da ngeen jàppee sénégalais ay dof, ngeen leen di nappe ay Amérique. Gis naa même chose Barthélémy naan day nappaate ay Amérique quoi. Sama jabar américaine la quoi, sama doom ay américaine lañ. Ay boo leen ko taalee, boo leen ko taalee. Da nga waroon wàcc nu ñuus ba ñuus say doom ak say yëpp. Kon yow bu ñuusee sa doom ak sa jabar américaine yi, Amérique dañuy yónnee ay bombe atomique ah. Ñaata américain juddoo Amérique màggee fa la ñuy ñuus? Ñaata américain ñoo juddoo Amérique màggee fa ñu leen di shotgun bum bal ci bopp? Ñaata américain ñoo nekk Amérique torox tortu, yoruñ luñ lekk, yoruñ luñ naan? Ñaata américain lañ jam? Ñaata américain lañ rey? Nga naan ma ay taal ak ay sama jabar nangam. Yéen da ngeen ñëw jàppee ñu ay maanaam ay dof quoi. Yéen da ngeen jàpp sénégalais yi ni ñoom daal ay dof lañ quoi. Ngeen naan ñu di nappe américain, sarab ndeyu américain. Fuck wala yaa maa do fuck. Dañoo dund nday américain, australien, palestinien. Ma sama jabar lii la, sa jabar bu nekkee loolu rek sénégalais yi gën ndayam gën baayam. Ay boolando américain, américain des Nations Unies dañu nappee loolu. Yéen xam ngeen seen bopp yéen. Amérique gën a bullshit. Chaque jour ge xeexan fa. Booy nekk ci street bi di jamante ay $1 sax dañ la ciy rey. Ay gel sax dañ ciy reyaate. Ay doxaan gel wala xool sama gel nii sax ñu génn fetal dóor la ko. Nga naan da ngay nappaate ñëw Afrique ne da ngeen di nappaate ay jabar ak ay doom ak ay nanga ay américain la ak yow.